Faral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Dibéer yu ñuul kukk la ñu yéenekaay yu bëri xëy di nataal di ñu fesal rek lëndëm goo xam ne kon dibéer yi démb ji lëndëm na ko, ndax nag musiba bi nga xam ne kon moo dal ci biir réewum Sénégal, accident bu metti bu nag ñaari bis yoo xam ne kon ñoom ñoo daje. Yéenekaay yu bëri xëy kenn ku ci ne ak la nga ñu ci jundu. L'Observateur yéenekaay xëy di xamal ne kay lim ba fa faatu ci ay doomu aadama bëri na lool, ña ca gaañu bëri na lool. Le Soleil yéenekaay ne kay njiitu réew mi président Macky Sall sol na dalam dem fa fële rek nga xam ne kon jëyee ja fa la am ngir masawu ñi nga xam ne kon ñoo fa am ay gaañu gaañu, waaye itam jaale ñi nga xam ne kon ñoom la fa seen mbokk des. Yéenekaay yu bëri xëy nag di nettali kenn ku ci ne ak li nga xam ne kon gis nga ko ca. Ba tey sunu naataango yi di xam ne rek ne bu ñu sukkandikoo ci procureur bu Kaolack, moom nag la muy xam ne rek ne lu mu néew néew 40 doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan foofee nga xam ne kon moo di ca accident ba, waaye itam luñ ci nemmeeku lu toll si 80 doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam le rek ne ab dajale boo xam ne ko ñaari bis ñoom ñoo ca daje foofee ca diwaanu ko Kaffrine. Ba tey yéenekaay bi di nettali ne njiitu réew président Macky Sall moom nag woote na ab dëj boo xam ne kon réew mi yépp ko fas yéene dajal, dëjum 3 fan boo xam ne kon ni ko ci altine ji lañu koy door. Yéenekaay bi ba tey di xam ne ne moom njiitu réew mi yemu ca, woote na ni ki altine tey ji ñu fas yéene woote ab ndaje boo xam ne koy conseil interministériel lañu ko fas yéene duppe ngir waxtaane lu jëm ci wàllu ko dem ak dikk bi ci biir réewum Sénégal. Encore ay mort yeneen yoo xam ne kon faatu nanu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji li nga xam ne kon moom moo di sunu taxawaay war nañu ko mën a xoolaat. L'info yéenekaay moo xëy di woo askan wi kenn ku ci ne mën a bàyyi xel ci li nga xam ne moo xew ci biir réew mi. Yéenekaay bi di xam le rek ne accident yi moom la ñu nemmee ko ci wàllu ko yoon wi, lii daanaka li nga xam ne kon moom moo koy sabab de bëri na lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu yoon yi, loole jar nañu koo xool, muy oto yi ak tali bi ak leneen loo xam ne kon nekk na ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne tali yi xat nañu lool, chauffeur si nga xam ne daanaka bàyyiwuñ xel dara, ñoom nag bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoo ko ci dugal, mu doon responsabilité bu war nañ ko ca am. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolu itam bokk na ca lu jëm ci wàllu ko contrôle bi nga xam ne kon moom lañu war a saytu lu jëm ci wàllu oto yi ak ñi yor oto yi, loole nag lu bëri daf caa des sooxe ca lool. Yéenekaay ba tey di xam le ne ger gi ci nekk nag bul xam nu mu toll. Ba tey sunu naataangooy xëy di xamal ne ci bëri na ci ñoo xam ne kon ay client la, ñoom itam daanaka kenn du ñoom ci li nga xam ne kon mooy jëm ci mbir mi. Kenn ku ci nekk am nga sa cër boo xam ne kon war nga caa taxaw. Yéenekaay bi xëy nag di naqarlu taxawaay bi nga xam ne kon ñenn ñuy jëfandikoo wàllu yoon wi ñoo ngi ko ci jëfandikoo. Sunu naataango di xam le ne bëri na si loo xam ne kon moom la ñuy dund ci wàllu yoon wi, accident yi dara warlu ko lu doon lu mel réew la moo xam ne kon daanaka nag bu ñu jógee dara xew ñoom ñëpp naqarlu, ku ci ne di ci amal sab jooyu xol. Daanaka nag bu ñu ko rombee ab di rek mu mel ne mbir mi dara mu sa xew. Yéen kaay bi nag xëy am ca jaaxale. Ba tey Tribune yéen kaay ma nga ca kàddu yi nga xam ne kon njiitu réew mi ma ngi ko cay fàttaliku, doon rek ay 10 recommandation, doon ay tegtal yoo xam ne kon joxe woon na ko ca ngir rek ñu am li nga xam ne kon moo di kaaraange ci wàllu ko yoonu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nga xam ne kon jëloon na ko ca moom njiitu réew mi ne ay dogal la yu fa bu fekkente ni si sàmmonte na ak moom danañu mën a fexe ba jële fii lu jëm ci wàllu jëye ci yoon yi. Ba tey dafa mel ne nag mbir mi tey la wàllu gën a aay, ndax nag jamono ji accident yi tey ji dafa mel ne la gën a bëri, tey la gën a metti. Ba tey lu jëm ci tolérance zéro bi nga xam ne kon nguur gi yàgg nañu ko ca wax, yéen kaay bi xëy di xamal ne loole bu ñu koy fàttaliku day accident yi dafa bëri woon lool ci biir réewum Sénégal, ba tax nag nguur gi digge woon lu nu mel, muy nag amul baale dara, 10 tegtal doon ay recommandation yoo xam ne kon jëloon nañu ko ci, waaye booba ak léegi amul dara lu ca topp. Walfadjri Quotidien nekk ay dige yi nga xam ne kon moom la ñu yàgg di dige ak xupp yooyu amul benn yoon boo xam ne kon jëfe nañu ko ca. Ba tey sunu naataango yi xëy rek di wax lu jëm ci wàllu accident bi nga xam ne kon am na niki démb, jëriñ ji yore wàllu ko dem ak dikk bi di transport terrestre Mansour Faye yëkkati na ci ay kàddu foofee ca Kaffrine ne nag ay matuwaay moom munta ñàkk, faaw nag bi yoon moom danañ ci jël ay matuwaay yoo xam ne kon lu jëm ci wàllu accident yi moom danañ ko wàññi ba mu néew lool. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne kay ay dogal jëlati nar nañ ko jëlati ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko xew-xew bi. Su naataango yi xëy di xamal ne deret jee tàng rek moo tax fi mu toll nii ña ngay waxati, waaye nag buñ ca noppee tuuti mbir mi daanaka dañu koy fàtte ni nga xam ne kon yeneen morom yi foofee la jaaroon. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne ay dige neen yoo xam ne dara doonu ko ca def. Yéen kaay bi di Le Quotidien moom xëy amuk jaaxle ci li nga xam ne kon mooy matuwaay yi nga xam ne kon moom lañ cey jël. Su naataango yi xëy di xam le rek ne daanaka bu yàgg ba léegi yàgg na nag ñuy nemmee ko mbir yu ni mel ak dige yoo xam ne dañu ko ci def, waaye nag day mujj rek lépp rek dafay naaw ne ngelaw, duñ ca gis te lenn ci li nga xam ne kon moo di matuwaay danañ ko ci jël. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne kay fi mu toll nii kay nguur.
Nguur gi jot na ngir mu mën caa gën a taxaw ngir rek li nga xam ne kon moom moo di matuwaay ñu mën ko caa jël. Yéen kaay bi samp laaj bi ne kay nguur gi kañ lay am fitu dëgg taxaw nag li nga xam ne kon moom moo ca war ngir rek ñu mën ko caa def. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji li nga xam ne ko ñoom ñu transporteurs yi saa bu ñu xuppee ñoom ñu taxaw rek nguur gi deltu ginnaaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nag moom la ñu war a xool ngir mën na caa mën a am ak saafara. Ba tey yéen kaay yu bëri kenn ku ci ne yaa nga ca lim bi nga xam ne kon fi mu toll nii nag mbir mi am na ca faatu gi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji nag luñ ko mën di wax coow li moom accident yi moom loxo doomu aadama génnu ci, ndax jëf ji nga xam ne kon ñiy jëfandikoo yoon yi ñu ngi koy jëfandikoo daanaka nag seen loxo génn ca benn yoon. Yéen kaay bi ne kay jàpp lu ci mel ne accéléré rek, jàpp say accélérateur rek téye ko mu doon vitesse yu mag yoo xam ne kon dañu koy faral di dawee, lu jëm ci wàllu sàggante gi ak li nga xam ne mooy ñàkk farlu gi nga xam ne kon dañ ko jige. Bu xool nag li nga xam ne mooy code de la route bi moom daanaka kenn faaletu ko. Enquête yéen kaay xëy di xool lan moo waral accident yu bëri yi nga xam ne kon moom la ñu nemmee ko ci biir réew mi, ñàkk yar gi nga xam ne nag gis nañu ko ci, waaye tam lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moo di ñollu sax ñenn ñi dañu koy jëfandikoo doog a toog ci seen oto. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji yoon wi ni ñu koy jëfandikoo moo jara xoolaat, te nag kuy tiit ku ne war nga caa tiit. Source ay yéen kaay ba tey ma nga ca mbir mi di xam la rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko yoon yi moom daanaka amul lenn luñ ciy wax fii, moom daanaka rek ab musiba mbàbb kumba dong mooy li nga xam ne kon mooy fay am, du bett kenn, waaye nag leneen li nga xam ne kon moom lañ fay gis daanaka loole rek lu doy waar la. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji yoon yi moom war nañ ko mën a xoolaat. Critique yéen kaay ba tey ak jaaxleem ma nga ca xëy di xamal rek ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu yi chauffeur si war na noo mën a xoolaat lu baax a baax lii di seen ab taxawaay. Ba tey yéen kaay bi dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moo di accident bi am niki dibéer foofee ca boori Kaffrine. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka kay jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu oto yi ak seen melokaan war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax ngir nag li nga xam ne kon moo di kaaraange ak yoon ñu gën ko mën a sàmm. Bis bi nga xam ne kon moom nag dafa jóge ci benn position dem nag pneu ba toj mu fekki keneen ka. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka nag bis yi war na mën a xoolaat seen ay pneu bu baax a baax, ndax nag ñaare rek fuñ ne oto ba daanu na wala tarxiis na loole rek daanaka boo koy xool pneu ba moo am ay jafe-jafe. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boole ci ak sàggante gi nga xam ne kon dawalkat ma ngi koy sàggan. Yéen kaay bi nag xëy na di def ab seetlu ba tey sunu naataango yi di xam le rek ne diggante Kaffrine Tamba moom lu jara xoolaat la, ndax fi nga xam ne kon mooy dëkk bii di 6 kilos atum 2023 li nga xam ne kon moom la fa wane kay loolee musuñu koo teg bët ci accident ci biir réewum Sénégal, lu ëpp 40 doomi aadama ñàkk seen bakkan ci benn yoon. Le Soleil yéen kaay moo xëy di def lim ba sunu naataango yu bëree bëri kenn ku ci nekk daanaka nag ak sab lim. Sunu naataango yi ba tey di xamle rek ne la fa gaañu ci li nga xam ne kon moom moo di am ay jafe-jafe rek seenu ko wàllu wér gi yaram bëri na lool, ba tax nag hôpital Thierno Ibrahima Ndaw bi nga xam ne kon moom moo nekk ca Kaffrine lañ leen yóbbu ngir amal leen fa san am faj. Sunu naataango yi ba tey di xam ne ni njiitu réew mi kon ma nga woon foofee lu jëm ci wàllu accident bi ñu ngi ko fay nemmee ko, loolu nag doon na loo xam ne ko lu jar a bàyyi xel. L'Observateur yéen kaay ba tey mu ngi ci pneu yu bon yi nga xam ne kon daanaka accident yu bëri ñoom ñooy li koy waral. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay bu ñu sukkandikoo ci kii nga xam ne kon xam-xam dafa màcc lool ci wàllum oto muy Mbaye Guèye, moom nag ma ngay xam le rek ne lu ci mën di nemmeeku day place yi nga xam ne kon oto yi nga xam ne kon 40 place lay jël, loolu nag daanaka dañu koy soppi ba fi mu toll nii 70 doomi aadama ñoom ñoo cay toog. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay loolee bëri na ci nag ay pneu yoo xam ne kon attanunu ko, kon kay luy nji njaaga oto yi ñuy soppi léeg-léeg ñu tegal leen li nga xam moo di porte bagage yenn yenn rek ñu koy def ay Versailles ko ñoom seen. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kii nga xam ne kon xam-xama màcc na lool ci wàllum oto, loolee bokk na ci li koy waral, ndax nag oto bi buy jógee ca Togal buy dugg ci biir réew Sénégal na mi mel bu duggee dañu koy soppi ba nga xam ne kon daanaka la mu doon man dañu koy yan loo xam ne kon ëpp na ko doole foofu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka nag lu ci bëri ci accident yi loolee bokk na ci li koy waral. Yéen kaay bi di Dakaractu.com moom xëy na ca dalal kenn koo xam ne kon bokk na ca accident ba ci am ci 6 kilos, moom nag ci vidéo bi ma ngay indi ay seede ci ni nga xam ne kon noonu la ko dundee, mu doon seede yoo xam ne kon yéen kaay mi ñuy xamal ne daw na yaram lool ci ni moom nag xale lu góor li dund na ko ci li nga xam ne kon moom moo di accident boobu le. Sunu naataangoy fësal ab nataalam bu ma nga taf boppaaku bandaasu waa kër docteur. Yéen kaay bi xëy dañu jot ay kàddoom ñeneen ñoo xam ne ko ñu ngi ñu jotale kàddu yi keneen emedia.sn, ñoom itam gisee nañu ak keneen ku bokkoon ci accident ba, moom itam ma ngay del si ci anam bi nga xam ne kon moom la dunde lu nu mel. Sunu naataangoy xëy dañu fësal accident ba fa mu amee ak photo yoo xam ne ñii di way seetaan yi ña nga fa kenn ku ci nekk di xooloo ko yéemu ak bagage yi nga xam ne kon ñii di nekkoon ci oto yooyu yore woon nañu ko na mu tasaaroo ci àllub 6 kilo boobu la. Yéene kaay ba tey dinu ko nettali. Sunu naataango yi di igfm.sn ba tey ña nga ca accident 6 kilo bi nga xam ne kon amoon na ca, di xam le ne jamono ji am na lu toll si 20 néew yoo xam ne kon jox nañ leen seen ay njaboot. Jamono ji nag ya ca des nag ña nga ca wàllum lijjanti ba ngir mën a xam kenn ku ci ne foo dëkk ak di xaar seen ay mbokk ngir man leen yóbbu. Ba tey yéene kaay bi di xam le rek ne jamono ji kay nguuru Sénégal ñi ngi waajalum ndaje muy conseil interministériel bu dañ ca fas yéene waxtaane lu mel. Dakaractu.com ca lañu koy jeexale ak Ak xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Yéene kaay bi nekk ci internet bi ñu xamal ne Serigne bi woote na am njàngum alxuraan altine tey ji, waaye yamu ca, 40 million la jox Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre ngir mu yóbbul ko ñi nga xam ne kon ñoo loru ci accident boobu. Li mbokk yi ni kay ngoog dig di yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.